Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Waaw, fëgg leen ñu fëgg léegi simplement, te kenn ñu bëree bëree bëri am na ci seen yoon nekku ci dem di fëggi waat. Léegi te le 29 mu woote waat. Léegi nan la ñuy def ba trouver une solution paisible boo xam ne bii kenn du fi nekkati di tëggi bool, ñu xool ñu def dem ci élection yi, ku gañe dem sa yoon. Waaye tëgg leen ñu gën a tëgg Mbàkke, tëgg la Louga. Maa ngi doon laaj waa Louga, ñu ne waaye gars yi dañuy dem ca mairie ba naan ca buntu mairie ba lan dem naan kalang lang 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 lang.
Lang lang lang.
Waaw, te ki leen ko wax mi ngi toog Dakar. Ki leen ko ah non mais attends, yow ki la jox ndigal li moom gisoo ko sax.
Maodo Faye.
Ah, bool yi noonu lay def di.
Waaw, Kalang lang lang di dem rek di kalang lang.
Nga ne bool yi nu mu def? Lang.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaa ngeen jëfati 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Mbégte la saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission Ndekki li, émission nandite yi, yéen ñi nekk Dakar wane itam biir Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Vous qui êtes sur l'international et qui nous recevez via le net ou via nos applications mobiles wala bokk sunu ay plateformes digitales, ñu ngi leen di santati bu baax, di leen gërëmati ak di amati mbégte saa bu nu xëyee àndandoo ak yéen ci Ndekki li, émission nandite yi. Na ngeen def ak jàmm, j'espère que le week-end s'est bien passé, que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer la semaine en beauté. Ci ñun mbégte la saa sunu xëyee di àndandoo ak yéen à travers Ndekki li, émission nandite yi, ànd ceeg sponsor yi, ànd ceeg mbokk yi, ànd ceeg soppe yi. Jaa ngeen jëfati. Kon Ndekki li tàmbaleeti fas yéene jëm ak yéen midi, ma ànd ceeg justement seeni soppe Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke. Oustaz Maodo Faye, maa ngi laa dellu di nuyu, di bégeek di ziar.
Maa ngi lay nuyu Nicolas, di nuyu suñu bokk techniciens yi, di nuyu Saa Bawol, di nuyu gars yi nga xamee ne itam jamono bi ñu toll tembe ñu ngi ñuy déglu.
Ak di la seetaan.
Barakallah. Ak di ñu seetaan itam, waaw, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw keñ baay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, oustaz.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Nicolas, di la sargal bu baax a baax.
Di la souhaiter joyeux anniversaire aussi.
Anniversaire de quel truc?
Ah oustaz nag, yow anniversaire u 2STV bu mag bii ak lu rëy lii ci am.
Ah oui, c'est 21, oui, 21 juin bi. Ah non, mais loolu c'est Non, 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 attendez.
Wala nekkatoo fa 2STV yow? Ah, yaa ngi fa ba tey.
Non, mais ça c'était le 21 quoi. Xam nga loolu yaa loolu passé na quoi. Mooy anniversaire u.
Dama amoon envie ruube El Hadj Ndiaye tax xam El Hadj tamit dafa génn, dafa def buzz nag El Hadj Ndiaye.
Oui, non, non. Waaw, El Hadj Ndiaye temps yii dégg naa muy kii.
Sama papa jooju ah ak mën a buzz nag moom itam.
Waaw, mais waaw, 21 juin bi moom tàng na jëpp moom.
Moom chaque 21 juin nag mu def buzz.
Xam nga moom day dem rek droit au but.
Waaw,
Moom El Hadj ku baax la quoi. Moom day jékki-jékki rek dóor mu daanu moom yoonam ci àddina bi.
quand même,
Alors il faisait donc, c'était le 21 juin et puis mooy fête internationale de la musique quoi. Xam nga tamit fête musique itam foofu la tàmbale woon.
n'est-ce pas? Ouais.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm waa 2STV. Et d'ailleurs sax temps yi sax dañuy bëgg a déplacé wu, nekkatuñ fi nekkoon quoi.
Ah di.
Waaye mi ngi dem léegi fële chantier quoi, fii affaire mi nekkoon.
Ah waaw, fa ñu fa nekkoon chantier boobu ba tey.
Waaw, voilà, léegi foofu la defaraat.
Ah, pare na léegi.
Waaw, foofu la defaraat ba mu baax.
D'accord.
Léegi télé bi 2S moom il faut ñu matériel beeg yëpp seen émission yi di ñëw sax léegi nekkatuñ fii quoi.
Ah di.
Nekkatuñu fari Fadiga ci wetu banque bi.
Ok. Ah, 2S dem na. Ah, félicitations.
Waaw, fan newoon, maanaam fan newoon newatuñ fa daal.
Ah, félicitations, ah félicitations El Hadj Ndiaye, madame Ndiaye, Abdou Ndiaye, ah ñu ngi félicité waa 2S yëpp.
Waaw, loolu tamit defe naa ni lu am solo la. Waaw,
Na ma ko waxee rek, voilà, 2S c'est la première chaîne privée du Sénégal.
2STV yëpp, waaw. Waaye nag gis nga ruubekat bi dafa jaar rek na faf.
Voilà.
Moom koy daa waxtaan ñaari fan daal di.
Ah, jaar na foofu, jaar na de.
Ah déet, jaar nga kay kenn mënu ko nettali.
Te def naa fa journée.
Daa xool affaire bi xaw a kii.
Sama papa El Hadj Ndiaye def nañ fa journée, toog réunion rek, ma war a commencer sama émission, mais affaire yi compliqué rek, ma ne leen xaar leen ma dem te ñëw. Maodo Faye ne ma foo jëm, ma ne ko dinaa dellu si waat.
Boobu lañ ko mujjee gis.
Gars yi di ma woo, waaye sa émission war na tàmbali de, ma ne leen waa dinañ joxante dig daje waaw jamono yi incha allah. Ñu ngi leen di nuyu waa 2STV ñi nga xam ne ñu ngi doon fêté seen 19 ans.
Non, Nicolas, sérieux quoi.
El Hadj Ndiaye dafa ti ci buzz.
Waaw.
Parce que nag buzz bi nag, coow li fi mu jógee di ngeen ko gis ci image yi ci émission bi. Coow li yëpp fi mu jógee nag mooy Baye Alé Niang ba ñu invité woon daaw, yaa ngi koy fàttaliku oustaz Maodo Faye, ak wax juré yi mu waxoon fii ci 2STV ak El Hadj Ndiaye.
Waaw.
Looloo waral nag un an après El Hadj Ndiaye denc na loolu tontu bi un an.
Waaw, je me rappelle.
Daal di tontu kii Pape Alé Niang. Jamono ji mooy coow, mooy buzz.
Waaw, gis naa ko ci réseaux sociaux yi quoi, waaw.
Waaw, yaa ngi fàttaliku Pape Alé la ma waxoon yëpp.
Waaw, bu baax lépp.
Def na at août 2021 la woon.
Waaw, invitation Sonko baag yooyu, waaw.
Voilà.
Non, je comprends, je comprends.
Léegi nag, voilà, léegi nag El Hadj Ndiaye moo tax ma ne xoola chaque 21 juin mu def buzz. Père bàyyi na un an après mu daal di tontu Pape Alé Niang mi ngeen gis ci image yi, nga xam ne moo doon invité ndekki li te mu defoon révélation yooyu ci 2STV. Waaye nag yow itam def nga buzz de keroog jeudi ak sa invité Baara.
Mooy ban? Ah, kii sëñ Ndiaye. Ah, sëñ Ndiaye de moom torkal la moom. Sëñ Ndiaye daal li mag ñi naan torkal la, torkal la rek.
Waaw,
Waaw, wax na fi de, wax na fi ay wax yu am solo torkal la.
macha Allah.
Comme nit moom bu yëkkati ko ba ñëw rek, la war ca moom mooy nga joxaat ko dara jàmm, parce que tamit bu ko neexoon du ñëw.
Oui,
Waaye gannaaw ñëw na nag, wax na fi it wax joo xam ne ji wax dëgg yàlla, wax na daal lam gëm.
ndeysaan,
Laaj nañ ko lanu man, tontu na ca la muy na muy tontoo moom.
n'est-ce pas?
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye, ñu koy nuyu bu baax ak di ko ziar ak di nuyu aussi sunu ay confrères de Walf TV ak groupe Walf yëpp de façon générale.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Li taxoon ma invité Cheikh Bara mooy dama yàgg gis ci commentaire yi am ñu may solliciter invité ñu Cheikh Bara, invité ñu Cheikh Bara. Xaw ma ci woon lu bëri, mais j'ai tout fait grâce à Mbacké Sylla pour am contact am daal di koy invité. C'était jeudi. Malheureusement, j'ai été empêché jeudi d'être présent, mais Oustaz Maodo Faye a assuré comme pas possible et vous avez fait le buzz ak Cheikh Bara.
Waaw. Plus assuré plus ou moins quoi.
Ñu ngi leen sant. En tout cas, merci beaucoup. C'était une très très belle émission ak Cheikh Bara Ndiaye bu Walf.
Merci, merci.
Jaajëfati kon Serigne Mbacké Sylla, di la sant ak di la gërëm, yow mi nga xam ne yaa ma facilité su ma jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye bu Walf, n'est-ce pas?
Waaw, ñoo far.
Jaajëf waaye on est ensemble.
On est ensemble.
Anglais bi ne ko we are together.
We are together yow.
Tere we are together.
You we are
We are together.
we Ok. We are together.
Géza.
Très bien.
Mboo ko benn benn lee ma gis même man.
Yow laa fan. Wallaay.
Yow mii laa fan. Maodo kay laa fan wul moom.
Ah, man damaa soxlawul nga faam ba sax.
Waaw, man moom loolu moom bu fekkee information la, maa ngi la koy yëgal.
Man damaa soxlawul sax yow nga faam ba. Xam nga yow bu information ban?
Kani fan wu ma la.
Mu ne jàppal ne fan wu la.
Waaw, loolu information ndax waaye xam naa ne man faamuma la.
Mais neex nga ma nag moom. Lan moo wutale fan ak neex?
Non, man da ñaari di benn laa la ci deful.
D'accord, heureusement, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Ñaari daal ñaari daal moom dama kii. Waaye moom defuma la ci benn.
Wallahi da
Léeg-léeg nag ma forcé waxtaan ci kii yi rek.
Ah,
Waaw, ci fajar gi muy wax yu kenn xamul. Yoo xam dal ay bu toogoon ak man.
di nga koy déglu fajar Mbàkke.
Kon nga xam ne philosophiquement kon dama koy wekke par benn di teg fee.
Ah di
Loolu de yow dong yaa ko wax ci réew mi.
Waaw, ma dama laa xam.
Waaw, li nga wax nii heureusement wéet nga ci de,
Waaw, wér na déet, yow du ma ci de.
wéet nga ci de.
mais amati mbégte ak di leen sant di leen gërëmati. Laata ñuy enchaîner ak actualité li ñuy waxtaanee comme tous les matins, beneen xew-xew ngi nii boo xam ne yëguma ci woon dara. Man tamit des fois damay nekk sama planète Mars rek, lu bëri du ma ko xam ci réew mi. Damay jékki-jékki rek am ay événements yuy enchaîné wu, ma naan ndake lii yëpp xew na ci mim réew. Keroog damaa dem kër gu mag. Boo déggee kër gu mag mooy suma kër yaay. Ma dem kër gu mag gis xale yëpp di tëb di dal, bébé Aïda feeñ na, bébé Aïda feeñ, def ko événement. Ma ne bu ñii lu ñuy tëb di dal nii ak di bége nii ak di kontaan ak di fecc nii, ñu ne bébé Aïda feeñ na. Ma ne luy loolu? Dafa am benn xale bu nekkoon ci koñ bi bu réeroon. Ñu ne ma way yow tons nag, yow xamoo li xew quoi. Bébé Aïda mooy actualité, moom la gars yi doon wër, mooy waxtaane et cetera et cetera. Léegi nag sénégalais yi wane foofu benn état d'esprit boo xam ne, c'est-à-dire ku ci nekk mel ni yaa moom gone gi, sa bébé la, parce que tu da nga bëggoon forcément mu feeñ pour le bien-être de ses parents bien entendu, mais ñëpp ñëpp ci gis seen bopp.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu de xam naa tasaaroo na lool ci réseaux sociaux yi. Gis naa sax takk der bi nga xamante ne moo sabab feeñ gi. Dañ koo def comme nañ defoon Bruno Metsu ba mu qualifié.
Def ko héros.
Waaw, dañ koo tungoom ci kaw. Di ko sànniwaat, di ko capté ndax kontaan ci moom. Ngir nga gis ne rek xale yi moom wala réew mi béggoon nañ ci ak feeñam, jaaxle woon nañ ci. Ndax xam nga Nicolas, jamono ji képp ku yor doom ku ne da ngaa tiit.
Dëgg la.
Parents yu bari bu ñu yóbbu seen doom ñu jàngi, effort yi ñu ciy daj, bu fekkoonte ne ba réew mi di dal la du toll noonu, ndax léeg-léeg xale bi mënal boppam loolu. Waaye nag comme dañ lay terroriser ne la dañuy kidnapper xale yi, am na ñuy sàcc xale yi, xale yi réeroon.
Wallaay.
Ba léegi am na xale boo xamante ne sa xale boobu sant Mbàkke te nekk Touba, defe naa 3 at a ngi nii.
Ba léegi feeñul.
Déedéet, man sax bi bébé Aïda feeñee laa gisaat ñuy dugalaat ay photoom di wax naan ndeysaan gore. Defe naa sëñ Murtada la tudd, nekk sëtub sëñ Fàllu.
Ah di.
Nga xam ne waaw, xale la bu tolloog xale yooyu.
Xam naa ko, waaw, man dafa defoon naa feeñ na bu yàgg.
Déedéet, léegi man 3 at ci ren ba mu réereeg léegi, nga xam ne da ngay imaginer ay waajuram loolu métti bi nga xam ne moom nga koy dundee.
Waaw oui. Ah oui.
Xam nga tey ku faatu nga xam ne rob nga ko, da ngay xam ne rob nga ko. Waaye ku réer te xamoo ci yan condition la nekk, dafa metti. Man démb ci bëccëg rek sama rakk bu jigéen bi nekk fii ci cité Damel, doomam dafa génn, gisu ko. Mu laajte ci immeuble bi yëpp gisu ko. Mu ne doom ji dafa réer. Nga xamante ne man bi may woo bëccëg ma ñëw, waa koñ bi ñëpp a génn. Ndax rek jaaxle, tiit, jàpp ne xale bi dem na.
Mais ma ne ko nag réer moom dafa am naka jekk. Léegi sàccum xale yi tam am. Waaye nag xale boo xam ne dafa génnoon dem ci appartement bi, dem ci bii, kooku mën naa réer. Léegi da ngay dalal sa xel ñu wër ko. Mais li nga ciy déggee rek mooy moom nag feeñ na, réerut woon. Dafa nekkoon rek ci beneen appartement bu mu dendal di fo ak ay moroomam.
Ok.
Mais li nga ciy déggee mooy bébé Aïda moomu voilà, benn kii la ci bopp nit ñi.
Day am après psychose quoi.
Sénégalais yi nag kontaan ci. Ndax ñun dañoo bëgg xale.
Wallaay.
Dañoo jàpp ne tubaab bi rek ñoo bëgg xale, mais ñun tam Sénégal réew la moo xamante ne ñoom ñun tax yemuñu ci bëgg xale, mais ku gis xale da ngay yaakaar da nga koo jur.
Ah oui, ah oui.
Da ngay jàpp ne sa doom la.
Wallaay.
Ni ngay làddantee sa doom noonu ngay làddantee kooku.
Tout à fait. C'est important, n'est-ce pas, Oustaz Maodo Faye?
Waaw, xam nga mbir mi, man dama ci am ñaari jàngat yoo xam ni bu njëkk bi mooy ki nga xamee ne moo fëkkoon xale boobu, Aïda boobu. Xam nga bi ma liiree ci journaux yi, ndeysaan, mu ne moom ëmb na ñaari yoon mu yàqu, xale bu jigéen boobu. C'est-à-dire que moom dañ ko waroon a yóbbu ci psychologue yi wala yooyu, ñu waxtaan, ñu xalaat nuñ koy mën a dimbalee ci boppam.
Mooy ki jël xale bi.
Waaw, mu ne am na ñaari ëmb yoo xam ne yi dafa yàqu. Beneen bi ci tegu tam, mu ne bu gisee xale da koy bëgg lool ba da koy bëgg a fab.
Ok. Ndeysaan.
Léegi nag bi mu jëlee xale bi, nee na da koo doon boot, di doxantoo moom ci mbedd yi, jàppe comme doomi boppam, di ko jëndal ay bonbon. Maanaam lépp lu baax rek lu ñuy defal xale defal na ko ko. Ndax tout simplement nee na sawxa bi mu am ci am bëggoon a am doom te amul doom.
Doom la bëgg, waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Mu nekk koo xam ne kii Gambien la, borom këram nekk fi, mu am bu ñibbisee mu am ñaari yoon ëmb yëpp yàqu. Maanaam moom sàccul xale pour sacrifice wala pour dara wala pour dara, mais mbëggeel gu mu bëgg gone moo wax na ko sax enquêteurs yi na leen man da bëgg gu ma bëgg xale rek moo ma dugal ci lii. Kooku tey dañ ko waroon a fexe ba seet boppam nu ñuy mën a waxtaanee ak moom, essayer dimbali ko bu fekkee am na ay gynéco yoo xam ne war nañ ko mën a gën a faj ak yooyu pour yàlla may ko takk leer te ñu ñaanal ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais elle n'était pas du tout quelqu'un qui est méchante wala yu demee noonu, parce que xale bi sax bi nga ko gisaatee dafa nekk waaw, de mauvaises intentions quoi.
Maanaam elle n'avait pas des mauvaises intentions.
Par exemple moom xale bi nga ko xale bi dafa daal di nekk ku leer, moom amul benn problème. Xale bi da koo jàppoon comme doomam, jëndal ko ay bonbon, di ko toppatoo. Xëy na mbëggeel gu mu am ci gone moo ko yóbbee tooxi doon yooyu, te doomu aadama matul. Beneen bi ci tegu mooy sénégalais yi, comme ni ko Mbacke waxee léegi, xam nga doom dafa takk ci xolu doomu ci nit, surtout ki nga xam ne sa deret la nga jur ko wala doomi jàmbur sax ñaare da lay romb nga ne kii de sama jarbaat la, nangam ak nangam. Sénégalais yi loolu solidarité boobu dafa yàgg ci ñoom, nekk ci ñoom. Mais nag am na ci ay doomu aadama yoo xam ne Mbacke ak ñoo bañ gone. Man loolu gis naa ko. Am na ñoo xam ne xale du leen jege.
Waaw, dëgg la,
Dañoo soxar, xaw ma dañoo soxar, xaw ma dañoo feebar wala psychologiquement qu'est-ce qui se passe dans leur tête. Mais ñoom mënuñu am daal nekk ak gone, mënuñu ko ndax lakkal nga ma xëy na, alors que xale benn instant la boo xam ne bi li muy def yow jaaroon nga ci, tolloon nga ci pomme mi muy def, yàq yi muy yàq, yàqoon nga ci.
dëgg la.
Kenn ku ne boo amee doom da ngay gis sa doom di def loo xam ne boo defu ndànk yow defoon nga sax lu gën a garaaw loolu.
Dañoo am problème rek.
Waaw,
Moo tax mais nag ku amul yërmande, amoo xol bu laab, xol bu sell, doo mën a bëgg gone.
dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Loolu de am na, loolu de am na. Ñooñu moom dañoo am problème rek, problème ak ñoom seen bopp.
Waaw, voilà.
Waaw, dëgg la de.
Mais di nga am problème ak keneen, waaye di nga am problème ak sa bopp tamit des fois.
Ouais, am na ñoo xam ne waxuñu dara ci xale ñoom seen yoon.
Waaw, dëgg la de.
Dañoo am problème rek nag.
Te nag dañoo fàtte ne xale lañ woon.
Waaw, quand même.
Parce que doon nañ fo di tooñ, di yàq, di kii, mais nag mën nga jubbanti, mais du ëpp quoi.
Waaw, mais xam nga xale it pour nga bëgg ko il faut nga doon nit ku oyof.
Ouais.
Parce que tey xale boo fekkoon tey ku foog xale da ngay reetaan, boo ko soree da ngay jàpp ne kii sax dafa ànd ak xelam.
Wallaay.
Ndax da ngay wàcc ba tolloo xale bi doon a mën a foo xale bi.
Tout à fait, tout à fait.
Di ko tëbal, xam nga naan ko yaa ngu,
Waaw, di yëf xale quoi, waaw.
xam nga yooyu ngay def noonu, ah yooyu boo jàppee ne yow loolu ak ñàkk fulla la, xamoo li xew.
Waaw, wallaay. Mel ni bu ma tiimee bébé bi rek, man des fois damay tiim bébé, après may xoolaat sama bopp quoi.
Waaw,
Di tiim bébé naan ko gi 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 buju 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 eh bibi buju.
waaw, di tëb di tëb, waaw, kii waaw, xam nga yooyu, waaw, xam nga yooyu, ah di co di reeluñu.
Di koy eh buju ni nii eh bubu juju. Bu ko defee oustaz, bu ko defee bébé bi da lay xool di ree, xam naa ci boppam nag mu ngi naan waa kii dof
Waaw,
Waaw,
bii.
kay,
c'est wax lu xew quoi. C'est-à-dire que c'est une nouveauté quoi pour moom.
waaw kay, c'est-à-dire loolu nag xam nga du ñëpp a koy man.
Wallaay.
Déedéet, waaw, yombul, yombul.
Loolu nit ñi, waaw, parce que xale, maanaam xale bu mu mën di doon moom, pour nga nekk ak moom, da ngay wàcc ba fekk si ko.
Et que d'ailleurs
Dëgg la.
Parce que xale bi mënta yéeg ba fekk si la.
déedéet, déedéet.
Léegi nag noonu nga koy fekk see, am na ñoo xam ne moom ñoom duñ kaf ak kenn, daa am ñoo xam ne kaf naturellement moom lañ mënut. Xam nga ku kafut ak jabaram, kafut ak doomi boppam, amut copain bu muy kafal moom daanaka non beneen affaire la.
Quand même. Loolu tamit war na métti de Guèye Mbacke.
Am na ñoo xam ne mosuñoo ree. Fi mu ne li may wax nii sax bu xoromoo dañuy muuñ rek daal di bon daal di kii.
Kon am nañ problème.
Waaw, nga xam ne ñoom, waaw, am na ñoo xam ne booy xaar ñu ree yaa ngi rax sa bopp, duñu ree de.
Man Mbacke rek c'est trop dur ah yow. Ah.
Boo doon toj dëkk bi buñ siggee xool la jàppee loolu ne ñoom xaqtaay nañ ba kontaan ndax duñu ree.
Ak reen yi mu neexee.
Waaw, mais noonu la demee léegi nag.
Mais ree thérapeute la, ça te libère quoi.
Mais oui, nga ree ree naturel ba pare après féex.
Waaw, mais yéen gisu leen ci dëkk bi, gisu leen ci dëkk bi koy dajeel defoo ko dara, defu la dara, mu ñàngal ba mel ne da nga ko reyalu taawam.
Waaw, day am.
Xanaa na xarit rek foofu la mën a yem. Yow koo dajeel ci feu bi dong, mais seen bët yi day daje mu ñàngal la ñàngal ak ñàngal ni mettee nga xam ne day tax a ñaaw.
Billaay dëgg la, nga ne ñàngal day
Yooyu yëpp ku ñàngal da day tax a ñaaw, day
Non,
tax a ñaaw quand même.
tax a ñaaw.
day yokk ñaawaay. Xam nga,
Waaw, reetaan day
Waaw, day yokk ñaaw.
c'est-à-dire que xam nga xale tamit am na beneen fikra bu yàlla def ci moom.
xëy ci kanam et cetera. Waaw.
Gis nga xale Ku ko bëgg xam na la, ku ko bañ xam na la.
Ndeysaan, waaw.
Li xel mi gàtt gàtt gàtt, li muy tuuti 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 tuuti, day xam kan moo am ci mu amul.
Dafa am instinct naturel boo xam ne day mën a ràññee waaye.
Dafa am instinct naturel boo xam ne waaw, boo ko bëggee da koy xam, soo ko bañee day xaw a mel ne lu am lu retenir boppam. Loolu nag lu yàlla def ci ñoom la.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais bëgg xale dara nekku ci.
Dëgg la.
Bëgg xale rek.
Defe naa sax daan nañ ko tooñe président Macky Sall ne du ree.
Waaw.
Waaw, léegi nag mi ngi ree. Léegi moom président mi ngi ree, ndax bi ko ndaw si laaj sax da ko ne waaye di ree noonu di ngëkk nga kii mel ne ko kii man, mais bu ma gisee lu jar ree damay ree.
Léegi président day re.
Mais nag xam nga moom mën naa am sax nit kuy ree la, mais kanam gi moo bindoo noonu. Xam nga président bu noppee daa am ñoo xam ne dañoo am kii daal, da ngay jàpp ni ñii ay alkaati lañ wala ay attekat.
Waaw.
Ndax ni waaw, damay misaal ci ree ji.
Yaa ngi ci président. Ah d'accord.
Wala yéen da ngeen a ragal?
Non non non, Macky day ree ah, c'est-à-dire que
Ñu ngi
Waaw, da ngeen a jekki-jekki off kay.
le président
non, duñu lu ñuy ragal ci wax ci sunu président.
En fait lu ngeen di off nii laa xamul. May joxe exemple ci président ngeen di off. Waaw, man tam suñu président may waxtaan ci moom.
Ah, ñun ñëpp ñuy
non
Waaw,
waxtaan bu neex ci moom
mais loolu da ayul
te
ñu ngi dara ayu ci
yow li nga wax ayul loolu.
président buy te président buy ree ñëppay kontaan fi mu ne.
waaw.
Moo tax moom daa war di ree, ndax loolu daa nekk image su jàmm ci réew mi. Waaw,
Président de la République buy ree day joxe image u jàmm ci réew.
waaw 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 waaw, waxuma nag muy ŋakk-ŋakki noonu comme ni mu ko waxee, mel na ku yàlla mat, loolu moom kenn defu ko. Waaw, kilifa moom du ŋakk-ŋakki, xam nga. Waaye ree dafa baax. Gisoo Sëñ Muntaxa ni muy reetaane bañ tudde ko borom mbég mi, nga xam ne lu muy wax moo xam lu mën di doon, day daanub jël nga yëg ne sëñ bi daanu na, waaye da koy booleeg benn xeetu reetaan boo xamante ne reetaanu mbégte la lool.
Wallahi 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 waay waay tout à fait. Da lay inspiré, da lay inspiré waaye da lay inspiré lu bëree bëri bëri ndeysaan macha allah.
Foofu laay waxee daal, foofu laay waxee. Waaw waaw waaw, xam nga yéen ñi jàng communication sax booy wax nii xaw a mel ne kuy ree di kii, day tegtale ne li ngay wax yéene nga ko nit ñi, jàmm la.
Waay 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 n'est-ce pas? Tout à fait, tout à fait.
Waaye ne mëmm ah loolu leen.
Yàlla nañ ci yàlla musal. Exactement 11h30, yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi, n'est-ce pas? Une fois n'est pas coutume, nous démarrons avec la une de Sud Quotidien de ce lundi 27 juin 2022. Loolu Macky Sall moo koy faral di wax. Procès en flagrance ce lundi de ses responsables arrêtés le 17 juin, l'opposition en audience spéciale. Loolee le Sud Quotidien titré à sa une du jour. Il y a également la finale Coupe du Sénégal, le Casa Sport qui s'offre un doublé historique. Toutes nos félicitations au Casa Sport, le club du Sud qui s'est offert un doublé. Félicitations au Casa Sport. Donc lii mooy titre une bi, Oustaz Maodo Faye, le titre phare muy l'opposition en audience spéciale. Jamono yi ñuy waxee defe naa l'audience est suspendue au niveau
Du tribunal.
du tribunal de Dakar, puisque les députés Déthié Fall, Mame Diarra Fam ainsi que le maire de Guédiawaye Ahmed Aïdara sont appelés à la barre. Noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Ok Mbaye.
Dañu war a wuy ji yoon tey, waaw.
Waaw, nu ñu jàngatee loolee réew mi ak fi ñu toll ak opposition bi ñuy procès jamono ji.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga le 17 bi ñu génn moo doon marche bi nga xamee ne moo andi woon coow li. Ñoom nag, man nag li ma ci jaaxal mooy li leen yóbbu flagrant délit. Man nag yooyu maîtriser wu ma ko, waaye dañ leen aaye marche bi ñu génn di dem, te man gisuma ko ci génn sa buntu kër lu mat 15 mètres. Xaw ma nag lu tax, xëy na dañu bëggoon a fipp dem, ñu téye leen, ñu coow ak yu demee noonu, ñu jàpp leen daat leen di yóbbu ci fi nga xamee ne moom moo di police. Te pourtant Ousmane Sonko génnoon na, mais dafa génn wax ak policiers yi, génnaat def et cetera, bëgg a dem jumaa ji et cetera. Xëy na peut-être Ousmane, li ma jàpp ne li tax jàpp nu ko, xëy na peut-être wanewul ne xëy na dafa bëgg a dem ci kii bi physiquement, que dafa bëgg a dem ci manifestation. Mais ñenn ñi dañoo génn nii taxaw, après ñu mel na ñoom Déthié Fall, xëy na peut-être dañ leen bëggoon empêcher ñu bukkante gars yi, gars yi arrêté leen. Mais de toutes les façons, man li ma jàpp ci àtte bi mooy xam naa ni tôt ou tard dañ leen di mujj bàyyi. Jàpp naa ne defuñu loo xam ne lii jar nañu leen di téye ci ay kaso yi, di gën a envenimer, di gën a yokk ci xar mi kawar, surtout que tension politique bi fi ñu toll nii, dañuy dàq élection yi, non duñ ko dàq, nañ ko maintenir. Société civile bi di wax fii oui ou non, mën nañ sax tenir élection, y a aucun souci, mais mu nekk dans la paix boo xam ne bii jàmm ji ñëpp dañ koy séq. Mais lu jiitu loolu ñu toog waxtaanaat, xoolaat yeneen nan la ñu mën a gën a arrondir les angles, parce que ki am doole ak ki nga xam ne moo xaw a ñàkk doole, bu kenn ku nekk day xëcc, ki am doole parfois dafa war a dawal yërmande, ñu jaaraat ci yoon wi, ñëpp bokk ci élection yi, kenn ku nekk dem sa yoon.
Alaaji Mbàkke.
Waaw, am na solo Nicolas. Li ci jaaxal nit ñi mooy renvoyé yi ni ñu koy dàq ka dàqaat, ndax du procès boo xam ne amee na solo noonu. Xam nga procès bu ñu renvoyé léeg-léeg xëy na mu doon mbirum enquête wala mbirum nangam mbirum nangam, waaye manifestation moom li ma ci tàmm gis ci Sénégal, ñi ñu ci jàppee ñu mën di doon, bu dee dañ leen a jàppee yooyu ñu leen di jàppee, àtte ba ca topp bu ñu leen ci téyee bàyyi leen. Ñenn ñi sax daanuñu jot a dem procès, mais dañ leen di téye ba ca suba ga ñu xëy suba bàyyi leen, ndax dañoo génn ci manifestation boo xam ne waruñ cee génn. Léegi nag olofay wax ne ku ñuy jiiñu ndëmb kenn waru laa fekk ngay seeñoo yeele xale. C'est-à-dire bu fekkee waa Yewwi Askan Wi ñoom dañoo génnoon wax ni ñooñu ñu jàpp, li ñu leen jàppee ay calcul la ci élection yi, maanaam ay tête de liste lañ jàpp. Ahmed Aïdara moo nekk tête de liste bu département bu Guédiawaye, Mame Diarra Fam moo topp ca ka nekk Pikine, sëñ Baara Dolli mais moo nekk Mbacké, Déthié Fall mooy dem di lijjanti ji kayit yéeg a ñëw. Léegi yooyu bu fekkente ne noonu la demee ci ay calcul politique, Maanaam renvoyé bi da du dàq loolu définitivement, wane ne loolu taxut. Te bu fekkee jàmmi réew mi lañ bëgg, ba nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi wax naan réew mi na am jàmm, réew mi na am jàmm, réew mi na am jàmm, nañ teg yëf yi ci suuf, nañ teg yëf yi ci suuf. Léeg-léeg itam ki ndengeeñ itam téye ba mu dëgër day ngir mu bàyyi loolu itam daf bokk ci li indi jàmm ci réew mi. Tey jii bu ñu waxee waa Yewwi ne leen àllarba bu leen marche wala nañu def lu indi ak dal ci réew mi, te ñi bokkaloon combat bi nekk ci biir kaso bi, yow nga jekki-jekki bëgg ne bàyyi naa, man yëngalatuma, damay bàyyi mu sedd, loolu day mel ne da ngaa sacrifier ñee toog ci bitti. Jàpp naa ne négocier jàmm bi ñuy dox ak di ko wut, yoon def liggéeyam ci ñee, déglu leen, bàyyi leen ñu dellu, mooy li gën a jaadu. Beneen bi ci des, dañoo wax ne ñoom ay député lañ. Am na ci ñaar ñoo xamante ne ay député lañ fi mu nekk nii. Député yooyu nga xam ne ñoom lañ jàpp Assemblée nationale ba pare ne cell cellaaral, nga xam ne day mel ne déggut dara ci li nga xamante ne moo xew, jëlalu leen paar, maanaam jàppalu leen tànk. Loolu itam leneen la loo xamante ne nii moom lay nuru. Ala kulli haal, renvoyé bi bokkut ci li nga xam ne jàpp nañ ne mën naa indi jàmm social bi ñu bëggoon réew mi dal, ba nga xamante ne danañ arrangé toog waxtaan, nga mën ni ñi bàyyi leen lii, bàyyi leen lii, renvoyé beeg bàyyi leen ci kaso ba moom bokkut ci li nga xam ne da ko indi.
Mais situation bi ci boppam, ni ñu ko mën a jàngatee à quelques élections yi ba léegi, c'est maintenu pour le mois de juillet. Hein?
Waaw, ba léegi waaw.
On est en juin.
Non, dans un mois, dans un mois.
Ba léegi dans un mois pile poil, normalement Sénégal war na am élection législative. Et à un mois des élections, normalement le climat politique tàng na jër.
Absolument, parce que pratiquement sax boo seetloo ba seetlu, daa iman élection bu daan jublu si nii lay xaw a mel. Bii nag, bii yoon nag moom dafa am ay jafe-jafe yu ci am. Mooy ñi nga xamee ne ñoom ñaar ñëpp waruñu woon a dem ci élection yi ba noppi. Doomu guro bi ñu ŋàdd ko ñaari ŋàdd yoo xam ne yi daanaka tolloowuñu. Ne bii mën naa dem ci wet gii, kii mën naa dem sans les liste titulaire bi, bii mën naa dem sans suppléant. Historiquement parlant, bu fekkee dañoo xool ci histoire politique gu Sénégal, ñu ko fi fekkee lu mel nii daanaka guléet ci ay Macky Sall la mas a amee. Ci présence Macky Sall ci régime am la lu mel ni amee, wala boog ñun fàttaliku wuñ ko. Alors ce qui fait que loolu nag dafa am ñoom daf leen a frustré, daf leen a metti. Ñu taxaw temm na ñoom, quel que soit alpha, su fekkente ne waa Yewwi seen liste titulaire bi bokkul ci askan, bokkul ci élection yi, élection du fi amee. Ñii ne nag élection yi ñoom tamit dina fi amee, danañ ko taxawal. Léegi nag xëccoo boobu nag te xamaguñu fu ñu jëm. D'ailleurs le 29 bi ñu war a demaat ci wàllu marche ak yu demee noonu, moment bi nga xamee ne fi ñu toll nii am na ñoo xam ne ñi ngi buur mi ngi leen teg loxo, mooy moom lañ tuddee tension politique fi ñu toll nii. Est-ce que, et d'ailleurs même la France, gis nga seen opposition bi li ñu wax, am na ñoom Mélenchon, les Jean-Luc Mélenchon, li nga xam ne wax na ko ne daal Sénégal léegi dañuy salfaañi affaire démocratie bi demee noonu, ba tudd ñu sax Macron ak tamit yeneen député, yeneen autorité politique yu nekk ci France, ba sax suñu député yi nekk fii ci biir Sénégal ku mel ne ay Aymérou Gningue di tontu responsable politique yi nekk fële ca France. Te ñoom gis nañ ne suñu démocratie bi dafa xaw a salfaañoo, boo kiyee ni ñu ne la type de loolu nag yooyu yëpp nag pour ñu am amal ci saafara mooy nan. Damaa gis man ba coow li tàmbalee ba léegi, toog boo xam ne bi ñu yore wàllu politique bi toog nañu waxtaan ko, qu'il soit ñu nekk ci pouvoir bi ak ñu nekk ci opposition bi, ñu seet nañu def ba trouver une solution. Loolu ba léegi amul. Kenn ku nekk fa nga xëcc da nga faa xëcc. Léegi nag su nee ba ca weeru juillet wii ba campagne bi tàmbali, ñii dana def campagne, ñii duñ def campagne, xeex dana am, xeex du am, te yàlla bu xeex am. Fu loolu la kenn xamagul lu muy moom la ñuy létt yooyu la kenn mënagul a firi fi mu toll nii. Président Macky Sall moom li mu jàpp mooy élection yi quel que soit alpha day am. Waaye Yewwi ak seen ay militants li ñu wax mooy élection yi du fi amee. Ah léegi nag am na ñu ne kilifa diine yi war nañoo wax, coow li na kur. Ah léegi nañ bàyyi leen ci kanam rawuli bët, parce que mbir dee toll foo xam ne fi yow alaal bi boo ci wax sax bu yàggee doo xam fooy teg sa tànk.
Doy na waar. Doy na waar. En tout cas waaye tension politique bi métti na trop ba kilifa diine yi sax ñu ngi commencé di waxtaan ak njiitu politique yi, parce que bu ñu tolloo ci un mois des élections ba pare tension bi tollu fii, xalaatuñu kon campagne électorale bu naree démarrer ci yan condition lay démarrer.
Waaw, léeg-léeg de loolu day am. Léeg-léeg sax man ñu ne kilifa diine yi nañ wax, léeg-léeg loolu moom dama ciy bàyyi noonu rek, ndax xam nga ñoom itam léeg-léeg lu ñu leen wax tooñ leen, waaye léeg-léeg itam ñu soxla leen soxla soo xam ne mënta ñàkk, ndax dañ ñoo jaboote ñun ñëpp. Moo tax bi président de la république demee Tiwaawoon, dem googu rafet lool, ñu ngi ndokkeel bu baax njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick gépp, ñaan hôpital boobu mu fa naal itam borom bi àggale ko ba mu àgg. Kàddu yi ñu yëkkati jox ko ko, kàddu yu dal xel la, rawatina ci moom personnellement. Moom kàddu yu dal xel la ci moom, ndax toog ak kilifa yu toll noonu ñun la dañ laa bëgg, toog ak kilifa yu toll noonu ñun la yàgg nañ laa ñaanal, loolu moom rafet na. Waaye li ñu ko wax ne ko bul tontu, jàpp naa ne loolu moom wax ju rafet la, waaye président nag na am nu mu ko déggee, na dégg, na ko dégg déggin woo xam ne déggin wu muy taawil la ba mu sori. Parce que tey man nga maa fekk ma toog nga ne ma bul tontonte, fekk ki may tontonteel wàllu tontu rek la, waaye baay bi nekk ci biir këram, njabootam am luñ soxla, mu war a génn leeral leen ko ba noppi toog ci ruqam nag ne du ma tontu, parce que su may tontoo damay yem ne yéen.
Mën naa bañ a tontu ci ay kaddu, soxlawuñ président def conférence de presse wala live di tontonte, di téesante ka dàggasante, waaye bëgg nañ nag mu tontu ci ay acte li nga xam ne moom lañ ko dénk, maanaam ci réew mi lépp loo xamante ne agsi nañ ci ba ay nit génn di ci wax ba mat 10 nit am ci ñett ñu faatu, am mbooloo mu génn, nit ñi naan manifester bi jaar na yoon ak jaarut yoon. Loolu bu fekkee moom am na benn acte yu mën a posé yoo xamante ne mooy tontu askan wi ci tontu luy indi jàmm, ñi ngi koy xaar ci mu tontoo noonu. Moo tax ma ne li ko sëñ Babacar Sy Mansour wax ne ko bul tontu, bul tontoo niñ lay cokkaase, waaye na nga tontoo ni nga toll. Ni nga toll mooy parce que tey jii gis nga Nicolas, buñ naan tey président de la République tey ba respecté ko, maanaam dafa defe naa bañ ne président institution la, li ko def institution loolu moo def maanaam constitution bi itam mu nekk constitution. Ñoo bokk benn bagaan guñ nekk. Bu fekkee kiñ ne institution la ba ñëpp wormaal ko, li muy doxal boo ko nattee ci maanaam tey constitution bi dëppoo wut ak noonu, da nga dul xam mbub mi ngi koy solal man mbubu ma, donc man mbubu lay doon. Doo xam mbubum par loola wala déet. Moo tax tontu askan bi moom ak fii réew mi toll ne nga xam ne ñëpp a ne ñoggu, ñun ñëpp a jaaxle. Man tey li ma jot ci ay audio ak nit ñu ma woo di ma wax ne ma marche bi war a am le 29, na ngeen def seen kemtalaayal kattan ba marche bi bañ a am.
Gannaaw suba.
Te ñu koy wax pourtant mën naa am ñu ci bari sax ci opposition lañ nekk, farandoo Yeewi lañ. Mais dañoo gis dëkk bi nit ñaa ngi yeew seeni xar ci mbedd mi. Dañoo gis ne xale yi daan dem ci marché bi, ñenn ñi ñi ngi wékkoo seeni mbuus di ambulant di jaay, ñenn ñi ñi ngi ci problème mu tabaski, téyeer yaa ngi ñaw. Am na ñoo xam ne ci lañ nar a ñàkk seen liggéey ndax danañ fa bàyyi seen liggéey dem marché, ñëw am jafe-jafe ak seeni patron. Mais réew mi bu tollee foofu ba toll foofu, léegi dañuy seeraan askan wi, ñoom ñuy fajal seen bopp, di régler seen bopp, di stresser seen bopp. Moo tax tey jii damaa yaakaaroon ne man gars yi bu ñu leen attee dañ leen di bàyyi ñu ñibbi. Bu ñu leen bàyyee ñu ñibbi, ñu ubbi buntu bu waxtaan. Liste bee nga xamante ne moom la conseil constitution wax ne na maanaam na dem, muy suppléant yi, ñu bàyyi suppléant yi dem, ñeeti seenub liste titulaire dem, ñu dem ci ay élection yi jàmm. Buñ ci jógee nag lu ñu war a régler ñu régler ko, jàmm ne ñooyu ci penc mi.
Ñu réglé.
Mais kilifa gu ŋànk fi mu ŋànk ne du ma bàyyi, tëju ci néegam, ñu ne ko bul tontu. Boo tontoo da ngay yem ak gaa yi, nga jàpp ne ñàkk a tontu gi mooy ne patt pataaral ba pare wàccee say alkaati ci mbedd mi. Réew moom bu tàkkee ku ci génnee sab loxo dalay wax loola neex, waaye yaataal sam réew.
D'autant plus que ci jamono jooje, Oustaz Maodo Faye, gis nañ li fi xew semaine bi ñu génn, mooy am na lu opposition bi woote woon. On a vu que les Sénégalais dans leur majorité ont suivi cet appel, donte baax naag baaxul, nii la ak nële la, mais li leer ba leer mooy 5 minutes durant gox yi goxaat yi ci Sénégal yëpp tàngal nañu par rapport ak loolu. Loolu warta nekk signal bu fort par rapport ak Sénégalais yi li ñu bëgg lancer comme
Ok. Oui, mais justement xam nga signal fort moom pour maanaam rëms, maanaam benn mandarga bu ñuy yàgg message pardon bu ñu yàgg yónni président Macky Sall depuis 2021 la woon ba léegi. Ci mois de mars bi nga xamee ne lu mat 14 personnes faatu woon nañ. Booba la ko Sénégalais yi waxoon na ko sonn nañu. Waaye booba dafa mel ne nopp yi dafa xawoon a mel ne lu déggul message bi nga xamee ne 14 Sénégalais ay ndaw yu faatu. Moom ci boppam mu ne dégg naa seen message, wax na ko sax moom banaa daal ne nag itam bu beneen yoonee lii dootuñu bettati. Xam nga boo nekkee ci dynamique gu xeex wala dynamique gu fayontoo, da ngay dem ba principe yi nga xam ne moo gën a nekk li fondamentaux yi da nga koy fàtte. Parce que da nga oui.
en tout cas ñi ko jege ñu ngi signalé ne voilà, am na yu ñu réceptionné ci matériel léegi pour répression yenn manifestation
Matériel la.
Absolument.
yeeg yooyu. Gis nañ ko week-end bi li ñu def, mais que bagage yu diis ah.
Waaw. Waaw, mais très bien, waaw, am na. Waaw, ay.
Ak it ñi ngi dañuy ramasse ay pneu fi mu ne. Man démb gis naa ay camion ci dëkk bi yoo xam ne ay pneu la ñuy for.
Waaw, xam nga yooyu yëpp, waaw.
Ndax bañ xale yi taali pneu daal. Loolu nag am na lu ko gën a noppale.
Waaw, xam nga yooyu yëpp, voilà, am na lu ko gën a noppale mooy toog ñu xool ba même bu fekkee dañuy trouver une solution politique, ñu fexe ba trouver lu demee noonu la. Mais li muy wane moom mooy boo nekkee ci logique gu jàppante, maa ëpp doole, maa yor état, état dafa war a nekk lu fort, il faut que l'état reste, yooyu noonu il faut ñu koy bàyyi xel ci ne borom doole ji ñaare dana wàccee boppam te du tee mu am doole. Léegi nag logique boobu la ñu war a teggi teg na la demaat ci beneen logique boo xam ne bii mooy gën a apaiser li nga xam ne mooy situation bi ñu toll nii. Parce que soo seetloo Macky, président Macky Sall, man xaw ma ñan ñooy ay conseillers, en tout cas sur le plan sociologique wala communication, nu ñu koy conseiller, mais war nañ koy wax exactement li nit ñi di yëg dëgg-dëgg, wala mu xam ko ba noppi bañ cee ba bañ a tànk bëgg a tànqam lu wala yu demee noonu. Parce que lii xew nii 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 nii, su fekkente ne liñ ci laxas lépp ay politique rek tax ñu laxas ko ci te du dëgg, kon réew mi doxatul. Bu fekkente ne ñi ñuy jàpp am lu leen tudde, ñii dañaan dañoo nekk ci ay rebelle, ñi ne nangam, am ñu ne déedéet loolu amul ndax nangam ak nangam, procureur bi génn wax ñu ne kii dañoo bëgg a taqal fii. Gis nga yooyu day mujj di dema dema dem ba nit ñi dañuy jaxasoo jaxasoo ba kenn du xam fooy teg sa tànk. Te ndaw ñi bu fekkente ne ñoom dañoo déterminé wu ne ñoom par force, parce que yow casserole yooyu nga doon wax léegi nii, man li ma ci gën a jaaxal mooy côté Mbacké.
Ñoom dañoo wéy ci guddi gi ba 22 heures. Di dóor ay kii, ay kubéeru ci nag yu demee noonu. Ce qui fait que majorité jeunesse Waaw, majorité jeunesse bi yëpp léegi dafa mel ne dafa am genn kàddu goo xam ne gii Ousmane Sonko lañ ciy déglu.
Ci gox yu goxaat yu bëri sax ci biir Sénégal.
Mais Ousmane Sonko tey jii dafa mel ne dafa am kattanu, am ay taalibeem yoo xam ne bu waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Dafa foofu lañ toll, dëgg neexul.
Loolu nga gis.
Mais loolu laa gis, parce que bu fëgg rek, fëgg ay bool ni ñëpp gën di fëgg fëgg, te moom dong moo ko wax. Fëgg leen bool yi ñu fëgg, lu ma 100 000 nit di fëgg. Léegi nag kooku tam war la génne waat na le 29, gars yi di préparé waat.
Fëgg leen bool yi ñu fëgg.
Waaw, fëgg leen ñu fëgg. Léegi simplement te kenn ñu bëree bëree bëri am na ci seen yoon nekku ci dem di fëgg waat. Léegi te le 29 mu woote waat. Léegi nan la ñuy def ba trouver une solution paisible boo xam ne bii kenn du fi nekkati di tëggi bool, ñu xool ñu def dem ci élection yi, ku gañe dem sa yoon. Waaye tëgg leen ñu gën a tëgg Mbàkke, tëgg la Louga. Maa ngi doon laaj waa Louga, ñu ne waaye gars yi dañu dem ca mairie ba naan ca buntu mairie ba lan dem naan kalang lang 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 lang. Waaw, te ki leen ko wax mi ngi toog Dakar. Ki leen Ah non, mais attends, yow ki la jox ndigal li moom gisoo ko sax.
Maodo Faye.
Ah, bool yi noonu lay def di. Nga ne bool yi nu mu def?
Kalang lang lang di dem rek, di kalang lang di dem rek.
Kalang-lang moom.
Waaw, Dakar lu ma 200 kilomètres na gars yi nekk fa di fëgg.
Kalang-lang mooy lan?
Kalang lang mooy waa Bawol lañ def.
Loolu mel ne pièce bu wadd noonu.
Waaw, voilà.
N'est-ce pas?
Non, il faut ñu jéem a ñaan jàmm.
Mais en tout cas Bool yi daal yëngu.
C'est vrai que nag am na ay médiation yu am ci suuf, parce que waa CUDIS bu ñoom si Ahmed Tidiane Sy Al Amin wax nañu ne xam na ne ñoom ñi ngi dox bu baax a baax ci suuf yi nga xam ne nuñ ko mën a dégg. Xëy na nag du ñàkk, xëy na tamit foofu jàmm am fi.
Waaw, mais ñoom tamit saa bu nu waxee aussi comme ñenn jege naa jege ñaaye les Ousmane Sonko yi wax ne leen ne wax leen ak ki ngeen war a waxal, donc du ñun ngeen war a waxal. Ki ngeen war a Ngeen war a waxal
Foofu nag la problème bi ne. Parce que toujours
Waaw, xam nga ñun de yëf yi li ko compliqué mooy da ngay ñëw fekk ñaar ñuy xeex, nga bëgg a àtte ba noppi, bëgg na yéen ñëpp am dëgg, bëgg na yéen ñëpp a tooñ. Maanaam c'est-à-dire xam nga itam ba daal léeg-léeg li ma ci jaaxal mooy léeg-léeg sax yàlla xam na ne du ma bëgg sax yenn kilifa yi wax ci, ndax bu fekkente ne doo mën a jël position bu leer, nga wax nit ki ne ko yaa def nangam wala boog defal nangam. Li gën sax defe naa noppi gi mooy li gën. Noppi gi mooy li gën daal te ñaan, ndax léeg-léeg itam ñoom da nga leen di dogal ngànt. Gis nga réew mi fi mu toll, wax fi yombut, wax fi yombatul de. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ne bëgg nañoo wax, mais seenu njaboot bàyyi wuñu leen ci. Ndax itam da ngay wax ba noppi, ku la wër te tontu tontu la. Da ngay wax ba noppi déggee ci loo xamante ne waroo ko woon a dégg. Mën ngaa wax ba noppi ñu yàq say wax. Léegi yooyu yëpp mën naa ragal loo nit ba mu tàyyee wax. Waaye nag gannaaw nag daa am looy moytu ba mu toll foofu rik, waaye fafal noppi moo gën ngay dox loo xam ne leerul. Kuréel gii Maodo wax, seenu doxin man rafetlu naa ko, ndax tur wi rek laa xam, gisaguma acte yi ñu posé, man personnellement yëguma ko. Waaye dañuy góorgóorlu ba sori bépp mbalaanum parparloo ci li nga xam ne moom ngay dox. Bu ko defee li maanaam ki ngay jubbanti ak message bi nga yor, message bi gën a crédible. Benn bi ci des, kilifa yooyu di dox, dañuy wax ne ñoom ndawul kilifa diine yu mag yi lañ. Kilifa diine yu mag yooyu, jéego yi président Macky Sall yi def ba am satisfaction ci ñoom, nga xamante ne tey maanaam tey tontu li ma doon wax léegi, xam nga tey ñëw Tiwaawoon tabaxal taxawal fa hôpital buy def nangam milliard, nekk niveau 3, loolu tontu la, tontu la ci wàllum paj, ci ku la dégg xam ne yow mii paj mi yitteel na la, gox bi yitteel na la, li nga fi def yitteel na la. Noonu la ñuy tontoo ci yeneen leneen lépp loo xamante ne ni am na ci réew mi te ñu war cee tontu, mu tontu ci ni mu ci war a tontoo. Gis nga dañuy wax ne buur boo xamante ne dafa def na ko sudul
Mais nag Mbacké, tontu boobu nga wax noonu, président Macky Sall mën naa tontu par des actes ba pare gars yi ne tout def fi dara de.
Waaw, bu boobaa itam
Affaire bi tamit dafa
bu boobaa itam amul problème. Xam nga ñun fi mu ne man jafe-jafe bi ma am mooy président Macky Sall ñan ñoo ko wër. Damay xalaat sax ne léeg-léeg ndax du ay transhumance. Xam nga transhumance moom ku ne mën naa wax ka mu wër dëgg ba mu def transhumance, parce que transhumance moom la mu fekk gaal gii daw mu yéeg moo tax day toog tegalee tànkam. Mais damaa yaakaar ne
Président am na ñu ko wër ngeen foog?
Ah si, absolument, am na ay conseil am na ay conseil technique, am na ay conseil xaw ma nag dañuy wax ci suuf parce que tamit
Non, damaa yaakaar ne ñu ko wër bari na lool. Mais ndax ñoom
Est-ce que loolu am na dëggantaan?
Non, am na, c'est vrai que amul benn Si, am na.
jege jege jege.
Xam Non, si, absolument, parce que mais président Macky Sall nag ba lépp jàllee doomu aadama la rek, nit la di, mais dafa am lu koy metti, am lu ko neex, di am lu naqar.
Yuy wax ak moom.
Doomu aadama la, c'est une créature, c'est-à-dire que moom ci boppam am na ay conseils yu ko wër, am na ay conseils techniques, ay conseils spéciaux. Léegi nag est-ce que mi ngi leen di déglu wala est-ce que ñi foofu la problème bi ne, mais am na ko.
Ak it yàlla bu mu doon conseil boo xam ne ci li nga bëgg la lay conseiller, maanaam loo bëgg nga xam ne dama lay laaj li la neex ba xam li la neex ba noppi ma di la ci conseiller. Damaa jàpp ne ñooñu baax na, ndax mooy tax procès yi mu am ñu mën ko caa doxal. Waaye conseiller boo xam ne nag day xam fi réew mi toll ak fi jafe-jafe yi toll, mu donc mu tolloo ñun lu ñu dund, nga xamante ne bu manifestation yi amee day bokk ci jafe-jafe yi ñu waroon a xëy te xëyuñu, bokk ci ñi nga xam ne seenub liggéey day taxaw, bokk ci ñi nga xam ne dans réew mi dañ koy bokk ci ñi koy njëkk a yëg. Ñooñu itam seen réaction dafa bokk ci yi nga xam ne da koo war a jot.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Maa ngi nuyu sama xarit Serigne Sam Bousso di ñu déglu jamono ji. Sëñ Sam, ñu ngi laa ziar bu baax a baax ak
Nuyu bu baax a baax.
Sëñ Sam wax nga dëgg.
mboolem kilifa yi ñuy déglu di ñu bàyyi xel saa su ne.
Ndeysaan.
Gannaaw suba la ñu wootewaat beneen manifestation fii ci Sénégal, ndax fu mu nekk nii Prononcé wu nañ ci autorisation ou pas pour l'instant?
Non, xam nga léegi autorisation ou pas moom léegi daanaka romb nañ ko gannaaw.
Maanaam?
Waaw, gars yi ñu léegi ay préfet yooyu, gars yi dañ naan par force, parce que léegi ñoom jàpp nañ ne lii.
Waaw, mais par force boobu tamit moo fi indi semaine ba la ñu génn ñetti ñetti moor, xaw ma ñeent.
Waaw, xam nañ loolu. Da ngay xam ne gars yi xamuñu ko.
Waaw, léegi nag est-ce que dañuy toogaat ci pas même par force bi mu amaat ay moor ñu koy dajale noonu rek saa su ne?
Ah ben parce que comme c'est de bonne guerre, parce que comme ñii nee nañ léegi préfet bi ñoom xam nañ ne ñoom te ñoom sax xam nga la gars yi lu ñuy def léegi opposition.
Oustaz, dama ne ñoom ñëpp laa wax.
Oui oui.
Ñii kilifa yee kii dañuy nekk nii ci ay par force di jaayante doole rek, nit yi di ci dee noonu, di ci ñàkk seen bakkan, ñuy compter ay un mort, deux morts, trois morts, après ñu jàll ci leneen.
Moo tax ma ne depuis, mais parce que xam nga lu ko gën a waral. Gis nga tax ñu yow sax li nga wax dafa am lu muy fàttali. 14 morts yi dee woon mars 2021.
Moo tax ma ne nag par force yooyu noonu.
Ana àtte ba kon lañ ci jàpp? Da ngaa dégg ñu ne diw mi ca la bokkoon, te pourtant ay doomu aadama doon di mbëkkante ba am ñu faatu. Ba léegi procès kenn waaw, léegi nag gars yi nee na ñoom autorisation ou pas, bon.
Waaw, dama xam ne gannaaw suba woote ne waat nañ opposition bi woote waat nañ daje. Jamono yi ñu nga ca procès, gannaaw suba encore woote nañ rassemblement. Ça va être compliqué hein, cette semaine.
Mais très compliqué parce que fi réew mi toll la.
Waaw, dañoo soxla ñoom kay fi mu ne dañoo soxla wax dëgg yàlla nag ku dugg ci seen diggante lijjanti leen. Waaw, la yonent yàlla lu waxoon ne alaysa minkum rajulun rashid, defe naa loolu fi mu ne réew mi da koo soxla. Ndax duñ am kuréel goo xam ne danañ taxaw nag kenn ku nekk ñu jéem laa ñëgganti. Ndax ku ne am na looy ràbb loo xam ne xawma ku ciy jariñu, waaye askan wi du ci jariñu. Manifestation mercredi bi di ñëw, man tiit naa ci trop ndax yu baree bari. Ndax bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa wax ne danaa génn ñu jàpp ma wala ñu nangam ma, loolu dafa am lu muy tekki lu bari. Gis nga yonent yàlla Yuusuf ba mu waxee ne waaw, kon mi ngo
Moom kañ dafa ne dinañ ma jàpp wala ñu rey ma, loolu kañ la wax,
waaw, yonent yàlla Yuusuf ba mu waxee ne rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, la ko ca borom ba tegal mooy kon mu daal dugg ca kaso ba def fa nangami nangami at.
Exécuté ko wala.
C'est-à-dire yu mel noonu nga xamante ne nit day toll foo xam ne jàpp na ne man toog ci bitti ñi ma àndal di dem ci kaso bi, loolu ak yaafuus la ci man. Maanaam sama njàmbaar mooy dem ci kaso bi. Am ñoo xam ne dañoo sigi ñu ne buñ ko laalee lépp jeex, nañ ko jàpp ndax lépp jeex.
Et puis mais nag mais Mbacke tam dogguma la, mais tamit jëm ay élection nag ba noppi itam leader yëpp nga dugal leen ci kaso ba tamit kenn xamul lu muy firi.
Am ko waaw. Waaw, moo tax ma ne dañoo soxla ku ne ci diggante bi.
Dans ce cas là élection yi day nekk élection yu noir yoo xam ne doo xam lu muy firi, du am démocratie bon.
Waaw, moo tax xam nga dugal leader yi ci kaso bi mooy li gën a tuuti kon ci li ñuy dal bu boobaa. Parce que itam réew mi mënuñoo jàpp ñëpp. Te itam ku jàpp ne tëj ci kaso dana tax yëf yi jeex, lool defe naa jeexal yëf yi.
Non, du solution sax loolu.
Moo tax ma jàpp ne dëgg-dëgg soxla nañ daal yeneen kàddu yu gën a kawe yoo xamante ne nii danañ dugg ci lii régler ko bala ñoo dem ba béy di weesu mbuus, ndax dana toll foo xamante ne nii régler ko day weesu.
n'est-ce pas? N'est-ce pas? En tout cas oustaz Maodo Faye ñuy wax jëm ci élection, laata élection di ñëw, tabaski ngi ñëw. Xam naa ne jëm ci tabaski ba pare coow lii nar a bëri, jàppante beeg xeexoo beeg et cetera et cetera, te borom kër yi amaguñu xaru tabaski, loolu aussi c'est une autre histoire. Orange Money nag da leen di gunge yombal leen loolee lépp, n'est-ce pas? Parce que ku wax lii wax la ca des, n'est-ce pas? Tombola wax li man ci yi laay dox ak yu neex yi ak yu di xoolal yu simple yi yoo xam ne borom kër yi yii la ñuy dund au jour le jour.
Waaw, au moins sax ñu xaw a soulagé wu tuuti.
Waaye ay kii fii manifestation kii ba xam na lépp wàcc ci suuf sedd guy neex. Xam nga bu ko defee ñëpp dem élection daal, ku war a falu falu, ku warul falu toog, et puis on passe à autre chose quoi, vraiment ah.
C'est ça, c'est ça, voilà.
20 moutons d'une valeur de 200 000 francs chaque semaine laa leen jagleel grâce au calpé Orange Money. Ni ñuy def suba 10 heures dinaa ci dellu si. Waane itam am naa yeneen xar ak CMS, Crédit Mutuel du Sénégal. Chaque jour ma may leen benn xar ba pare ubbil leen compte, defal leen ci, dugal leen ci 10 000 francs muy dépôt boo xam ne sa compte CMS, Crédit Mutuel du Sénégal. Chaque jour bu ma commencé 10 heures ak waa Sonatel, bu ma ca paree enchaîné 10 heures 30 ak Crédit Mutuel du Sénégal à travers Ndekki li, émission nandite yi, laata may dalal Mbacké ak Maodo, n'est-ce pas?
Waaw,
Mais dellu di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax. Yaa ngeen jëfati.
ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax, jërëjëf, merci merci.
Merci, jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Bu subaa ñu àggali waxtaan wi.
Waaw,
Waaw, bu soobee yàlla moom kay du jeex, xanaa dañuy kiiwaat rek.
Waa kañ bàyyi. Waaw, ñun nee nañ fes.
Coow lee fa des.
Merci.
Waaw, jeex na.
Voilà, léegi nag Maodo nag léegi oustaz nante la.
dafay dégg de.
Waaw waaw.
Léegi mi ngi dégg.
Waaw, kon daaw ma dégg kon.
Maodo yaa ngi koy yëg ah? Non, daanoo dégg.
Waaye ku la wax daaw ma dégg.
Damay laaj, yaa ngi koy yëg wala yëgoo?
Waaw, toppal fële.
Yaa ngi koy enjoy ah? Yaa ngi koy enjoy.
Non, tey moom ah da ngaa war a tey moom xam naa ne ku may may ay addiya sax ma may ko oustaz Maodo Faye tey.
Non, garaaw da nga ko naan rek teel a la wàcc dem ci faatu.
Non, parce que tey centenaire bi, 100 ans ah,
Waaw.
Seydi Hadji Malick radiyallahu
100 ans du ay fo de.
Déedéet, du ay fo.
taala anhu.
Non, loolee tey oustaz dañ la waroon di addiya di addiya di addiya di addiya ah.
Yow nag san 2022 bi yëpp dama waroon dem addiye. Man kay addiye Mbàkke rek laa soxlawul, waaye addiye yi moom mën naa ñëw.
Mais yeneen yi da nga ci du jot. Man àjjuma fii laa ñëw wax ci Cheikh Sidaaji Malick, lu ne ma wax ko ci bëccëg gi ba teppeeku, waaye message yi ma jot tubarkalla waxtaan tubar man leen nag dëgg dëgg nag tijaan yi civilisé nañ nag.
Ahdi ahdi.
Non, tijaan yi déedéet déedéet déedéet, non, yooyu yëpp dana ñëw.
Ñoom dañoo jàpp ne bu ñu la joxee xaalis dañ lay déranger xanaa. Nga ñoom kat tubarkalla lañ ma doon may, tubarkalla macha allah oustaz vraiment tubarkalla.
N'est-ce pas?
Man leen tubarkalla yii ba kañ nag?
N'est-ce pas? Macha Allah.
Ñii nag Nañ ah.
Macha Allah, mais oustaz, ñi ngi am mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Centenaire bi wax nañ ci keroog.
Waaw, incha Allah du ñàkk.
Ñi ngi ziar mboolem waa Tiwaawan ak mboolem taalibe yi. Gis nañ festivité yi, macha Allah.
Ndeysaan, am na solo, am na solo.
Yàlla xeeb dolli ni.
Amiin waaye, tabaarakallaahu.
Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, jaajëfati Serigne Mbacké Sylla. Merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à tous de nous avoir suivis et merci aux sponsors qui vous accompagnent. C'était Ndekki li, émission Nandite yi. On se retrouve demain. D'ici là, visez la lune. Salut et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.